Baax a baax.
Bon, n tun t'a fɛ yɛrɛ ka kuma parce que non seulement n dusu bɛ falen, mais n sewara kosɛbɛ fana.
Nee na bëgguloo sax jël kàddu sax, xol bi dafa fees te dafa kontaan bu baax a baax.
Parce que an na parti la.
Nee na seen parti bi di PS.
Bi bi, même ni n bɛ rang mɛn na.
Nee na tey tey moom grade bi ko si Yàlla jox, rang bi ko si Yàlla jox.
Même n bɛ grade mɛn na.
Nee na grade bu mu si am.
Politique la.
Nee na politique bi.
Ba Umu de y'an ɲɛmɔgɔ ye.
Nee na Ba Umu moo leen jiitu, mooy seen kilifa.
O de y'a to janni n ka kuma ta, n b'a fɔ a ka yafa n ma dɔrɔn, puisque an na parti bɛ organiser len o cogo de, n'ale kumara yɔrɔ min, ne man kan ka kuma.
Nee na ñoom seen parti noonu la doxalee, yar boobu la ñu am. Ba Umu moo ko jiitu ci kilifteefu parti bi, noonu lañ koy doxalee. Moo tax Ba Umu bu jëlee kaddu, moom warul teg kaddu, waaye ñaan na Ba Umu na ko jéggal, na ko baal.
Ne aw kelen o kelen bɛ yan.
Nee na ñun ñi nga xam ne ñun ñooy imaam yi, kenn ku nekk si ñun.
N b'aw fo la, n b'aw tanu la.
Mu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la gërëm.
N b'a fɔla aw ye fana, aw kelen o kelen, n'aw tun y'aw sigi aw la lu kɔnɔ dɔrɔn k'an wele, n b'aw sɔrɔ yen.
Nee na mun na waat si Yàlla ne ñun kenn ku nekk si ñun bu toogoon këram woo ko ñëwal, dana ñëw.
N'aw tun ko n ye ko n k'aw sɔrɔ aw la lu kɔnɔ pour aw bɛ duwa n ye, an ka duwa ɲɔgɔn ye Ousmane Tanor Dieng na tagali nin na, n b'aw sɔrɔ yen, an bɛ duwawu k'aw la lu kɔnɔ.
Nee na kenn ku nekk si ñun, imaam yi nekk Tamba yëpp, kenn ku nekk bu ko woowee këram, président Sina Sissoko, kaay sama kër ma jaale la président Tanor Dieng, ne wallahi dana ñëw toog ak yow ngeen jaale.
Parce que aw kelen o kelen, ni n kɔrɔw, n kaaw, donc an bɛ aw kelen o kelen, an bɛ jɛ
la. Nee na kenn ku nekk si ñun, Yàlla ñu boole sama diggante papa ak sama diggante ak nijaay ak mag ñoo fi nekk imaam.
Donc.
Kon nag.
Ni mɛn digira ne la.
Nee na lu ko naqari.
N y'a lɔn a bɛ aw toucher.
Xam na ne lépp lu ko naqari daf ñu laal ñun.
Ni mɛn toucher aw la, a bɛ ne toucher.
Lépp lu ñu laal moom tam loolu da koy laal.
Donc o de y'a to vraiment je vous remercie profondément.
Loolu moo tax mu ngi ñuy gërëm, ci biir xolam la ko tibbee.
Aw y'a lɔn ko ne ma parti si lɔn ni Parti socialiste tɛ.
Ñun ñëpp seede nañu ne moom président Sina xamul benn parti si àdduna ku dul parti PS.
Depuis n kalifara Ousmane Tanor Dieng ma lon min.
Nee na depuis Tanor.
Depuis bi ñu ko dénkaane
Depuis Tanor. Bi ñu ko dénkee Tanor ba tey. Tanor.
N'a nana Tamba, a tɛ sɔn ka taga hôtel si la, a bɛ na lu kɔnɔ de.
Bu ñëwee Tamba du nangu dem hôtel, këram lay dem.
Quel que soit mon âge.
Nee na at yu mu am, lu mu nekk xale xale xale.
A bɛ na lu kɔnɔ de.
Day ñëw sama kër, foofu lay dal.
N dun y'a wele heure o heure.
Te man tam heure bu ma woowee président.
Tanor, a b'a ta.
Dana jël nit téléphone bi.
Donc pour an, politique.
Nee na pour politique.
Fɛn ko tɛ.
Nee na du dara.
Mais considération don.
Politique mooy yëg-yëg.
Tanor dun y'an considéré.
Tanor nag da koo yëg dëgg-dëgg.
A y'an considéré.
Dañ leen yëg dëgg-dëgg.
Fo ka n ta fana ka n kalifa Macky Sall ma.
Ba mu jël ma, nu mu ma yëgee, daf maa jël sama loxo mu dénk ma président Macky Sall.
Peut-être dɔw t'a kalama, mais dɔw b'a kalama ni Macky nana yan, ani ne bɛ cogo min.
Nee na am na ñu xam, am na ñu xamul, mais Macky bu ko Yàlla indee Tamba, gis ne ni mu mel ak président Sina.
O bɛɛ.
Nee na loolu yëpp.
Parce que Tanor bɛ considération porté kan Cheikh Sissoko de ma.
Parce que Tanor, président Cheikh Sissoko la jox cër.
Parce que a y'a lɔn ko ne ye Cheikh Sissoko la dennin de ye.
Parce que xam ne man président Sina doomu xarit, doomu Cheikh Sissoko la.
Mais min bɛ marqué la Tanor la ko la surtout.
Moom li ko gën a marqué si président Tanor.
N gagné la président conseil départemental la cogo min, tuma min.
Nee na bu mu nekkee président départemental conseil fii.
N taara a bara.
Mu dem këram.
A ye n ye, a yɛlɛla.
Mu gis ma, mu daal di ree.
A ye n mina n kan ma.
Mu téye ma, xàcc ma si moom.
A ko mais e y'a kɛ cogo di f'i kɛra président ye?
Mu ne waaw, yow nan nga def yow xale bi ba nga nekk président conseil régional bu Tamba?
N ko mais e de ye n nakaran.
Mu ne ah, yow yaa ma jàngal.
Après a ko i sigi.
Mu ne toogal.
A ko n bɛ min fɔli ye.
Nee na li ma lay conseil, li ma lay wax.
Nous fondons beaucoup d'espoir sur toi pour le nouvel élan.
Dañoo am yaakaar bu baax si yow pour at bii di ñëw.
Le nouvel élan du parti, nous comptons beaucoup d'espoir sur toi.
Élan, élan, maanaam jéego daal.
Waaw.
Jéego parti bi.
Doo dimbale nga yeggal.
Jéego parti bi.
Voilà. Nous fondons beaucoup d'espoir sur toi.
Nee na am na yaakaar bu baax si yow.
Lenn rek laa lay wax.
Lenn rek laa lay ñaan.
Ko n'i kɛra kilifa ye.
Boo nekkee kilifa.
I ka kɛ autorité ye.
Nga nekk autorité.
Dɔw bɛ kɛ i fɛ, dɔw tɛ kɛ i fɛ.
Am na ñu la bëgg, day am ñu la bëgg, am ñu la bañ.
Minnu b'i fɛ.
Ñi nga xam ne Yàlla def na bëgg nañ la.
U kana fɛn f'i ye f'i k'i yɛrɛ ta ko i ɲɔgɔn tɛ dunuya kɔnɔ.
Ñi la bëgg, buñ la wax bëgg nga yaakaar ne yow kenn gën, yaa gën ñëpp.
I kana sɔn o ma.
Ka bul nangu loolu.
Mais mennu t'i fɛ fana.
Ñi nga xam ne aussi Yàlla def na bëgguñu la.
N'u ye fɛn o fɛn f'i ye.
Lépp luñ la wax.
E y'a lɔn ko nkalon dɔn wa, tiɲɛ dɔn wa.
Yow xam nga bu dee dëgg la wala fen la.
I kana jaabili kɛ.
Bu leen tontu.
I kana kuma.
Bul wax.
I kan'u jaabi.
Bu leen tontu.
E k'i la baara kɛ correctement.
Yow defal sa liggéey mu jaar yoon.
I ka taga ɲɛfɛ.
Nga dem ci kanam.
Parce que n'i y'u jaabi.
Parce que boo leen tontoo.
Opinion min bɛ kɔfɛ.
Opinion bi nga xam ne ñu ngi si gannaaw.
N'u u m'a comprendre.
Bu ñu xamul ni mu demee.
U b'a interpréter ɲa façon dɔ.
Dinañ ko waxee loo xam ne du jaarul yoon.
En un mot, monsieur le président.
Nee na benn mot, monsieur le président.
N b'a fɔ i ye, il faut avoir le secret d'État.
Maa ngi lay ñaan na nga am sirru, na nga am secret état.
Tu viens de commencer ton parcours.
Yaa ngi ñëw commencé nga sa àdduna, maanaam sa départ.
En un mot, ce que lu ma lay dënk.
Li ma lay dénk.
Mooy secret d'État.
Mooy na nga am secret état.
Nga liggéey.
Nga liggéey.
Benn seede nga war a am.
Benn seede nga war a am.
Kenn moo la war a yëg.
Kenn moo la war a yëg.
Yàlla.
Yàlla, woni Allah.
Donc man loolu laa lay dénk.
Nee na moom loolu laa lay dénk man.
Ousmane Tanor loolu la ma dénk.
Ousmane Tanor loolu la ma dénk.
Te yaakaar naa ni.
Te yaakaar naa ne.
Fii Tamba.
Fii Tambacounda.
Ñu bare dañuy wax rajo.
Ñu bari dañuy wax rajo.
Ñu bare dañuy def ay meeting seen wax kii. Mais man bugguma def commentaire si dara, si dara, parce que bu ma xalaatee waxu Ousmane Tanor Dieng bi rek, loolu lay téye. Donc looloo tax sama kii Ba Oumou ak Pape lu ñu wax, mënuñu dépasser loolu. Man daal sant leen, gërëm leen. Gërëm leen, te wax leen tamit, ñu ngi leen dénkaat suñu bopp. Dénk leen suñu bopp parce que nul n'est parfait. Ñu ngi leen dénkaat suñu bopp te ñaan Yàlla quand même que lu ñuy sumb mu nekk jàmm pour département Tamba bi.
Amiin.
Ñu ngi vraiment kontaan bu baax a baax a baax, xol bi dafa fees, mënuma extérioriser lu ma bëgg wax lépp. Mais sant leen, gërëm leen, te remercier leen bu baax a baax ci seen présence bi tey. Merci
beaucoup. Jërëjëf président. Wax rafet na.
Alhamdulilah, kon mbokk yi, wax baa ngoog. Léegi nag li des nag.